Soxna Maam Assa Mbàkke, soxna Maam Assa Mbàkke
mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1926
ci dëkk bii nag di Kébémer. Ci dëkk boobu nag di Kébémer nag la feeñee jamono nag
ci atum 1926.
Waajuram wu góor nag di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, faye ko maamam nag soxna Maam Assa Waalo Mbàkke. Moom soxna Maam Assa Waalo Mbàkke nag, moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ak soxna Faatu Faal Maajoor, am na kenn nag ku mu bokkal nag waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen. Ñu mën caa ràññee nag soxna Faati Ja Mbàkke bintu soxna Faatu Faal Maajoor ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke.
Ak moom nag soxna Maam Assa Waalo Mbàkke bintu soxna Faatu Faal Maajoor ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke.
Ginnaaw Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag, dañoo jël soxna Faatu Faal Maajoor mi jébbal ko nag ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Jaañ. Mook Sëriñ Ahmadou Jaañ itam nag benn bant lañ am, muy soxna Xadi Mbàkke Jaañ.
Laataa nag ñuy xuus nag ci mbirum nag turandoo soxna Assa Waalo Mbàkke wi, ñu wax leen nag waajur yi ko meññ nag ñoom ñooy ñan. Waajuram wu góor nag di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, doomi Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim la. Moom la Cheikhul Xadim nag féetale woon nag Mbàkke Kajoor. Waajuram wu jigéen wii nag di soxna Faal Maajoor, doomi Dammel Maajoor la, muy sëtub nag Kajoor. Ma wax leen nag soxna Asta Waalo Mbàkke mii nag lan moo indi nag waajuram wu jigéen nag ci kër Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Bi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag dëkkee nag ci dëkk boobu nag di Kébémer, dafa amoon nag ay xarita, muy ku ñuy wax nag soxna Aminta Diop ak ku ñuy wax nag Cheikh Ahmed Diop, nekkoon nag koo xam ne ni daal Cheikh Saad Bouh nag moo ko seexal. Ci kóllëre googu nag ñu séqoon nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, ci la nag Cheikh Ahmed Diop mii nag jël nag jarbaatam bii jébbal ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag ngir mu dëkkoo ko, muy soxna Faatu Faal Maajoor. Bi ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag dëkkoo, ci la ci am nag ñaari bant, muy soxna Maam Asta Waalo Mbàkke ak kim faye woon magam nag soxna Faati Ja Mbàkke. Lii moo indi nag waajuru nag soxna Maam Asta Mbàkke ci kër Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Moom turandoo nag soxna Asta Waalo Mbàkke wi, doomu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke la. Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la. Moom la Seexul Xadiim nag dëloon itam nag Mbàkke Kajoor. Ci atum 1936 nag la fi bàyyikoo. Laataa nag mu fi bàyyikoo nag, doomam ji nag di soxna Maam Asta Waalo Mbàkke tam faye ko nag maamam nag soxna Maam Asta Waalo, doomu baayam nag soxna Xadi Mbàkke, moom Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke nag bu Ndar, di doomi Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag la ko jébbaloon ngir doomu baayam bii nag yar nag doomam ji foofu nag ci Ndar. Soxna Maam Asta Mbàkke nag ci loxoy bàjjanam nag soxna Xadi Mbàkke, moom Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke nag fa la nekk ba ni fi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke nag bàyyikoo nag ci atum 1936. Bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke nag di bàyyikoo nag ci atum 1936, soxna Maam Asta Waalo Mbàkke mi nag mi ngi Ndar ci loxoy bàjjanam nag soxna Xadi Mbàkke. Bi Sëriñ Baara nag génnee àdduna, soxna Maam Asta Mbàkke mi nag bàyyikoo na Ndar nag ñëw nag Mbàkke Kajoor. Bi Cheikh Mamadou Basiir Mbàkke nag taxawoo ginnaaw Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag ba noppi, la laaj nag soxna Maam Asta Mbàkke mii nag. Booba nag soxna Maam Asta Mbàkke nag mi ngi Ndar nag ci bàjjanam. Ñu jëli ko nag, Cheikh Mamadou Basiir Mbàkke nag ñëw nag jël ko jébbal ko nag soxna Faati Ja Mbàkke. Ci ginnaaw nag ay kàddu yoo xam ni daal Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag moo ko fi bàyyi woon, wala lettre nag bu ñu gis nag ci ginnaaw nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, muy wax ne bépp doomam nag bu jigéen ëllëg nag yowmal xiyaam soxna Faati Ja Mbàkke nag la koy laaj. Bépp doomam nag bu góor nag ëllëg itam nag yowmal xiyaam Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag la koy laaj. Cheikh Mamadou Bachir nag moo jël soxna Maam Asta Mbàkke mii nag ci loxoy bàjjanam nag soxna Xadi Mbàkke, jébbal ko nag magam nag soxna Faati Ja Mbàkke, ngir wéyal nag kàddu yooyu nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag waxoon. Mu wéy des nag ci loxoy bàjjanam nag soxna Faati Ja Mbàkke. Soxna Faati Ja Mbàkke bintu Sëriñ Tubaa Seexul Xadim nag moo ko yar ci fépp foo xam ne ni daal nekkoon na fa, daana fa nekk ak nag doomu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke bii nag. Nuroogum nuroo woo nag soxna Muslimatu Mbàkke bintu Sëriñ Tubaa Seexul Xadim nag, moom soxna Maam Asta Waalo Mbàkke mii taxoon na itam nag soxna Muslimatu Mbàkke di def itam nag fu muy dem nag ñëw nag jël si nag doomu magam ji nag yóbbaale ko. Bi muy nekk ak Cheikh Issa Diène nag ci dëkk boobu nag di Ndànd, daana ko fa yóbbu nag lu baree baree bari. Ci Ndànd googa itam nag fa la ko soxna Muslimatu Mbàkke nag jébbale nag boroom kër. Ci ginnaaw nag bu mu ci waxtaane nag ki ko yor di magam di soxna Faati Ja Mbàkke, ko xamal ne daal Cheikh Issa Diène am na nag ab xarita ku ñuy wax nag Sëriñ Ndaxte Gay Masaar, doomam nag bu ñuy wax nag Sëriñ Bekaay Gay laa ko bëgg nag jébbal. Soxna Faati Ja Mbàkke nag fekk si woon na soxna Muslimatu Mbàkke bintu Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim nag ci bëgg-bëggam boobu. Ñu fob nag soxna Maam Asta Waalo Mbàkke mi jébbal ko nag Sëriñ Bekaay Gay. Mook Sëriñ Bekaay Gay nag am nañ ak njaboota, ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Siidi Gay Masaar, Sëriñ Omar Gay Masaar. Ci dëkk boobu di Ndànd itam nag la nekkoon ak moom. Ginnaaw Sëriñ Bekaay Gay nag fob nañ nag soxna Maam Asta Mbàkke mi jébbalaat ko taawu Sëriñ Mouhamadou Jaw Paxaba di Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke Jaw. Mook Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke Jaw nag benn bant itam lañ am, muy soxna Mariamu Jaw. Ñu faye ko nag soxna Mariamu Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Ginnaaw Sëriñ Cheikh Anta Jaw nag, moom Sëriñ Mouhamadou Jaw Paxa, jébbalaat nañ nag soxna Maam Asta Mbàkke mi ku ñuy wax nag Sëriñ Abdoulaye Diop, nekkoon itam nag ci Ndakaaru, taalib bépp Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag la woon. Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag moo ko jébbaloon nag soxna Maam Asta Mbàkke Baara mi. Sëriñ Abdoulaye Diop.
Nag mook soxna Maam Asta Mbàkke itam am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag soxna Maam Ami Jóob ak sëriñ Amadou Lamine Jóob ci 1953 itam nag la.
Ngir xamale leen nag njaboot gu jigéen googu nag soxna Maam Asta Mbàkke am nag ñoom ñooy ñan. Doom ji nag di soxna Mariamu Jaw, bi mu matee dem kër la ko nijaayam nag sëriñ Abdul Aziz nag Baara jébbal nag ku ñuy wax nag sëriñ Moussa Dieng, dëkkoon nag Ngaay Mexe. Soxna Mariamu Jaw nag mook sëriñ Moussa Dieng nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag soxna Ndey Assu Dieng ak sëriñ Abdoulahi Fatim Dieng. Ñaari bant yooyu nag la soxna Mariamu Jaw am ak sëriñ Moussa Dieng mii. Doom ji nag di soxna Maam Ami Jóob, bi mu matee dem kër lañ ko jébbal nag sëriñ Mamadou Cissé. Mook sëriñ Mamadou Cissé nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Pape Madi Cissé, soxna Maam Fatim Maajoor Cissé, soxna Xadijatu Cissé ak sëriñ Amadou Moustapha Yàlla Cissé. Njaboot gu jigéenuk soxna Maam Asta Mbàkke googu nag, kër yañ dem, njaboot yañ fa am ñooy lenn nag ci sëti soxna si. Mu wii des nag Ndakaaru ci ki ko magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag jébbal, di sàmm itam nag ndonal waajuram, di taxawu itam nag taalibe yi, fonkit nag doomu aadama. Bari na nag ay cadre itam nag yu nekk itam nag ci réew mi, bi ñuy nekk itam nag étudiant, këram itam nag lañ daa fréquenté. Daayira bii ñu tudde nag daayira Jeune Mouride itam, këram itam nag la sosoo. Bëgg sëriñ Tuubaa nag taxawu ko ci dëkk boobu di Ndakaaru itam nag ci la sax ba nim génnee àdduna. Ay doomi baayam itam nag ñu baree baree bari nag fonk ko itam nag naw ko, ba tax na nag ñu baree baree bari itam nag suñ mësaa ñëw Ndakaaru itam, këram nag daa nañ fa ñëw. Moo xam njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi, moo xam njabootuk Cheikh Modou Moustapha Mbàkke gi. Ci gàttal daal, yoonu murit nag, kër soxna Maam Asta Mbàkke nag ci Ndakaaru sëlëbe yoon nag lañ ko defoon. Fonk ak naw nag gu ko ay doomi baayam nag defoon tax na nag ñu ci baree baree bari nag tudd nañ ko doom.
Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Moodu Baara nag moom Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke, sëriñ Abdul Aziz Baara,
sëriñ Basiiru Xujja tudd na ñaari yoon doom nag soxna Maam Asta Mbàkke.
Sëriñ Abdul Xaddim Mbàkke moom Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke, sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moom sëriñ Mouhamadul Lamin Baara Mbàkke, sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Baara, sëriñ Sidi Ahmed Baara, sëriñ Sidi Mbàkke Ndar moom Cheikh Mamadou Lamin Baara Mbàkke.
Sëriñ Abdou Kumba Suuna moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom. Doomu baayam nag sëriñ Xaadim Awa Ba Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na soxna Maam Asta Mbàkke doom. Doomu baayam nag sëriñ Moodu Aysa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na soxna Maam Asta Mbàkke doom. Sëriñ Moor Doj Mbàkke tudde na soxna Maam Asta Mbàkke doom. Sëriñ Amar Fall Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom.
Sëriñ Cheikh Mbàkke Kajoor moom sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñu ko tudde doom. Mu nekkoon itam nag ku mën a yar, ba tax na nag ñu baree baree bari nag ci doomi mag ñi itam nag xoboon nañ nag seenu doom itam nag jox ko ko nag ngir mu yar leen. Maam Asta Mbay nag bu Kayre itam nag moo ko yar. Maam Asta Jóob itam nag ci loxoom la yaroo. Soxna Maam Asta Faal itam ci loxoom la yaroo. Soxna Maam Asta Jaxate itam nag ci loxoom la yaroo. Soxna Maam Asta Njaay itam ci loxoom la yaroo.
Maam Asta nag bu Reefaan itam nag soxna si itam nag lañ ko tuddee.
Sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke foboon na nag ñaari doomam itam nag jébbal ko ko ngir mu yar leen, muy kim ko tuddee soxna Maam Asta Mbàkke ak itam nag ki nga xam ne nii mooy soxna Ummi Mbàkke di doomu sëriñ Cheikh Sidil Moxtaar Mbàkke.
Sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba di doomu baayam itam kóllëre gu yaatoo yaatu nag la amoon ak doomu baayam bii nag di soxna Maam Asta Mbàkke. Daanañ seetante itam nag lu bare bare bari ba sëriñ Xaadim Awa Ba nag bu masaa seet si nag doomu baayam bii nag di soxna Maam Asta Mbàkke, ko soxna si nag dee gunge, ñoom ñaar seenu tàqalikoo nag daawul yomb. Cofeel gu yaatu nag gu ñaari jëmm yi nag amoon. Soxna Maam Asta Mbàkke Baara nag rakk itam nag la jàppe woon nag sëriñ Xaadim Awa Ba. Sëriñ Xaadim Awa Ba itam mag nag ak cofeel itam nag la jàppe woon nag soxna Maam Asta Mbàkke Baara. Ñi leen xamoon nag dëgg-dëgg daanañ seetlu nag ne ñaar ñii nag suñu gisee seenu tàqalikoo nag du yomb, gungante nag bu méttee métti nag bu ñu dëkkee woo. Sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba itam tudde na magam jooju doom nag joxoon ko ko itam nag ngir mu yar ko, muy soxna Maam Asta Mbàkke Xaadim Awa Ba. Mu nekkoon itam nag ku bàjjanam fonkoon moom soxna Maam Asta Mbàkke mii.
Ay turandoom itam ak ñi mu yar biñ leen xoolee daal ci ak nekkinam 111 nag.
Mbooleem turandoo nag yuñ ko tudde, soxna si itam nag fexe woon na itam nag bañ jàng. Koo ci gis itam nag ay boroomi diplôme itam nag la. Magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag la doon roy itam nag ci loolu. Ba tax na daal soxna si amul benn turandoo nag bu amul nag ay diplôme. Ginnaaw bu mu fi bàyyi ko itam, njaboot gi nga xam ne itam nag ñoo ko wuutu ñi ngi roy itam nag seen waajur wa itam nag ci loolu. Képp koo xam ne daal soxna si nag lañ ko tudde ginnaawam itam, ñi ngi fexe itam nag ba bu fi soxna si nekkoon la muy def nag ci turandoom woowu, ñoom itam nag ñu def ko nag ci seen turandoo waajur woowu. Doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag
am na ay këri këri nag ci Ndakaaru, am na kër itam nag ci Tuubaa Guy Mbind, am na kër itam nag ci Mbàkke Kajoor.
Kër yi mu am nag ci dëkk boobu nag di Ndakaaru, ñu mën cee ràññee nag bi mu amoon ci Gibraltar.
Medina itam nag amoon na fa kër. Parcelles Assainies itam nag unité 7 itam nag am na fa kër.
Amoon na kër itam nag ci Poroxaan. Kër yépp nag ñu leen tuddal. Liggéeyal maamam nag la fa daa def. Bi mu nekkee Ndakaaru nag ci Quartier yu bare bare bari nag yu mu jaar itam nag ci Ndakaaru. Bu ne nag taxawaloon na fa nag ay daayira, moo xam daayira séeréer yi. Bari na daal koor yu am nag ci administration bi. Amoon na nag ay daayira yoo xam ne itam nag soxna Maam Asta Mbàkke mi nag lañ daa ziyaar. Am na ay bis itam nag yum daa taxawal itam nag ci Ndakaaru, lu mel ni kumte koor gi, laylatul xadar, gàmmu ak bis boo xam ne ni daal itam nag moo ko taxawaloon, doon ci màggalal nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Bis boobu itam nag ba nëga ni ak njabootam itam nag ñi ngi koy wéyal ci Parcelles Assainies unité 7. Doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi ci atum 1955 la njëkk a taxawal nag bis nag ci Ndakaaru, jagleel ko maamam nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima ak waajuram nag Cheikh Mamadou Lamine mi ko suñ borom booleel ci wàllu kër nag moo ko fa jébbaloon kër nag. Soxna Maam Asta Mbàkke Baara nag dëkk fa. Colon yi nag ñoo fi nekkoon. Da ngay dem nag ñaani autorisation. Soxna Maam Asta Baara Mbàkke itam nag bis nag bu ñu jagleel Seexul Xaddiim nag ci Ndakaaru ci atum 1955 nag jàpp 1956 ba tey jii nag bis yi nag bari nag ci Ndakaaru. Turandoo soxna Maam Asta Waalo Mbàkke wi, yàlla nañu ko suñ boroom nag fayal. Daayira yu bare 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 itam nag sosoo nañ itam nag këram, rawatina nag daayira bii ñu tudde nag daayira étudiant murit. Étudiant murit yooyu nag yu bare bare bari nag këram itam nag lañ doon waxtaane ba ci atum 1960. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag gënoon koo fonk ba wax nañ ne nag bari na itam nag ñoo xam ni Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag yebal na leen nag ñu dem kër la ñuy sol nag xaalis ba ci loxoy soxna Maam Asta Mbàkke Baara nag la ko daa teg ngir nag kóllëre nag gu yaatu nag gum amoon nag waajuróom nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Dem na Màkkatal Mukarrama nag ñaari yoon. Yoonu njëkk nag ci at Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag moo ko fa yóbbu woon, mu àndoon nag soxna Naata Mbàkke ak soxna Tuuti Mbàkke. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nag moo ko yóbbuwaat itam nag ñaareelu yoonam nag Màkkatal Mukarrama. Dakar googu itam nag Medina ba mu fa nekkee yoroon na fa nag daayira séeréer yi, daana leen yóbbu nag ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke. Foofu itam nag bari na fa ay turandoo itam nag yuñ fa am ba ni mu tuxoo nag Parcelle unité 7. Noonu ko daayira yi nag daa defee nag ak turandoo yooyu mu fa am nag, moo xam nag du fa ume koor, moo xam ne nag di fa màggale nag Laylatul Xadar ba nëgëni itam nag ñi ngi koy amal ci teewaayu nag njabootu soxna si. Daayira enseignant murid yi itam ñu fonk nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag lañ saa su ne itam nag ci yittey soxna si itam nag la ñuy dox. Sëriñ Demba Fall nag ak mbooleem itam nag ñi mu àndal bëgg soxna si daal ak gëm ko, taxaw nag ci ay yitteem. Ci la daayira enseignant murid yi itam nag nekk nag foofu itam nag ci Ndakaar. Soxna Faa Mbay Fall itam nag ak jigéen ñi nekki nag ñu am ab taxawaay nag ci kër soxna Maam Asta Mbàkke Baara. Bépp xew-xew nag bu am nag ci yoonu murita kër soxna Maam Asta Mbàkke Baara, daayira enseignant yi daal am nañ ca nag taxawaay bu yaatoo yaatu nag ci biir kër ga ba soxna si nag gërëm leen. Ginnaaw soxna si itam nag njaboot gi itam nag seede ko taxawaay bu yaatoo yaatu nag la ñu am itam nag ci roon soxna si. Su màggal jotee itam nag teraanga jañ fay indi, moo xam nag ci ay nag, moo xam nag ci ay giléem ba ci ay xar nag, lim ko nag yombul. Daayira boobu sax nag di daayira enseignant yi, soxna Faa Mbay Faal Jóob nag moo ko taxawal. Soxna Faa Mbay Faal Jóob mii nag moom la Abdou Diouf nag njëkk a def ministre nag des immigrés. Sababum nag président de la république nag Abdou Diouf nommé ko nag ministre bi soxna Maam Asta Mbàkke Baara nag di def nag cantuk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag ci Ndakaaru. Soxna Faa Mbay Faal Jóob mii nag moo daa jiite nag togg yi ci quartier boobu nag di Gibraltar. École nag ba fa nekkoon enseignant nag la woon. Ay moroomam nag boole ko nag ci administration bi, ñu jëlee ko fa. Bi ko soxna Asta Mbàkke Baara nag yëgee la ñaan audience nag ci président de la république nag Abdou Diouf nag bi fi nekkoon, di ko xamal ne daal soxna Faa Mbay Faal Jóob mii nag taxaw nag gumma doon taxaw nag moo tax itam nag ñu jëlee ko fa, dama bëgg nag loolu nag mën a deñ. Ci la ko Abdou Diouf nag jëlee nommé ko nag ministre des immigrés. Poste boobu itam nag mu nekk itam nag nit itam nag guñ ko njëkk a nommé. Daayira bi itam nag wii itam nag di dox itam nag ci yittey soxna si. Ginnaaw soxna si itam nag ñu wii itam nag di des itam nag ci njaboot gi, di wéyal nag lañ daa wéyal nag ci soxna si. Daayira boobu nag jamono ji Sëriñ Mbay Faal nag ak Sëriñ Demba Cuun nag ñoo koy wéyal. Daayira biñ tudde daayira étudiant murid yi itam ci kër soxna si itam nag la sosoo ci étudiant yi fi nekkoon nag ci atum 1976. Daayira boobu nag étudiant murid nag lañ ko tudde woon. Am na nag ñu ci mujj nag soqi ko dem taxawal nag beneen daayira, am ñu wéyal nag tur woowu nag di daayira étudiant murid. Daayira boobu itam nag ba nëgëni itam nag mi ngi dox. Daayira bi itam nag ci ron soxna si itam nag la wéy nekk. Ginnaaw soxna si itam nag nam ànde woon ak moom noonu itam nag ni la ànde itam nag ak njabootuk soxna si ba bépp xew-xew itam nag bu xew ci yoonu murit, daayira étudiant murid yi ñu ngi ci kër soxna Maam Asta Mbàkke.
Baara di def nag lañ daa def itam nag ci nekkinu soxna si.
Bari na itam nag daayira sëti Sëriñ Tuubaa itam nag yu juddu Ndakaaru, moom mi itam nag moo ko taxawal, ñu ko daa amale këram, bu mujj gi itam nag mu koy tuxal nag ci kër nag yenn sëti yoonu murit itam nag bari na ñu ko naw Ndakaaru. Ginnaaw Yàlla nag soxna Maam Asta Mbàkke Baara mii nag taxaw na ci nag taxawaay bu yaatoo yaatu ci bëgg Sëriñ Tuubaa nag ak wane ko, ba këram nag nekkoon nag sëlebe yoon. Ay turandoo yu takkoo takkoo takku itam nag am na ko Ndakaaru. Ginnaaw Yàlla itam bëgg gum bëgg Sëriñ Tuubaa, nangoo sonn gum nangoo sonn nag ci daayira yi, tax na nag ñu baree baree bari nag faye ko nag ay turandoo, rawatina nag daayira séeréer nag bi nekk nag Ndakaaru ci Medina, Moo tax itam nag kër gi mu amoon ci Poroxaan itam daana fa dundal nag bisu maamam boobu, daa ko ànd ak nag daayira yooyu nag daa jóge Ndakaaru.
ba ci daayira soxna Jaara yi.
Ku jaxasoo woon nag waajuram nag Cheikh Mourtada Mbàkke la. Bi Cheikh Mourtada Mbàkke nag dëkkee nag Ndakaaru nag Mermoz, soxna si nag daana ko toggal yére Cheikh Mourtada Mbàkke itam nag soxna si itam nag daana ko fóot ngir ak kóllëre nag gu ñu amoon. Ku jaxasoo woon nag la ak bàjjanam nag soxna Faatija Mbàkke. Bi fi Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag di bàyyi ko, lettre bi mu bindoon nag te ba ko fi: képp kuy góor nag te doomam ëllëg Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag la lay laaj, képp nag kuy jigéen nag nekk itam nag doomam ëllëg nag soxna Faatija Mbàkke nag la lay laaj. Loolu moo waraloon nag njabootu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke gi ñaar ñooñu nag séddoo woon leen. Moom itam nag soxna Maam Asta Waalo Mbàkke ku xamoon nag la cër bi fi Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag bàyyi woon nag ci bàjjanam. Taxoon na nag saa su ne itam ay addiya, moo xam ay yére, ay beñe, wala daal lépp loo xam ne daal baax na nag ci bàjjanam, daana ko ko jox nag addiya ngir nag sàmm nag li bàjjanam nag def nag ci ñoom ak ndigal li nga xam ne daal seen waajur woon nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag bawoon na ko fi. Mu nekk nag ku jaxasoo woon ak bàjjanam nag soxna Muslimatu Mbàkke. Ñoom ñaar nag dañu nuroo woon. Soo masaa gis soxna Musli nag gis soxna Maam Asta, da ngay foog ne daal ñoo bokk nag wenn waajur wi. Taxoon na nag bàjjanam nag soxna Muslimatu Mbàkke fu mu daa dem nag daana ko jële nag kër bàjjanam soxna Faatija yóbbaale ko ba boroom kër bi mu njëkk am itim nag ginnaaw Yàlla itim nag soxna Muslimatu Mbàkke nag moo ko ko jébbal. Ku jaxasoo woon nag soxna Muminatu Mbàkke nag bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim la. Fépp foo xam ne daal doomu Cheikh Mamadul Amin Baara bi nag dëkk na fa, soxna Muminatu Mbàkke itim nag fekk na ko fa, daa ko nemmeeku itim nag ngir xam ne daal seen doomu mag la nag di Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Loolu itim nag doomam soxna Gàddu Buso itim nag sàmm na ko ba lépp loo xam ne daal waajuram daana ko def itim nag ci soxna Maam Asta, moom mi itim nag wéyal na ko. Mu nekk nag ku jaxasoo nag waajuram nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Li ñu fekkante nag ci kaw suuf itim nag bariwul bari na, waaye daal daana wax ne nag ku xamoon Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke la, ndax bi muy nekk tuut tànk nag ku Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag masaa ñëw nag Ndar daana dem nag ci moom. Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag di ko jëndal ay nen nag di ko xolli di ko jox, ataaya itim nag daana ko xelli itim nag di ko jox. Mu fàttaliku nag daal na ataaya ja nag ju daa wex suukar itim nag la nekkoon, ndax foofu ko Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke joxe woon soxna Xadijatu Mbàkke moom sëriñ Cheikh Coro Mbàkke itam nag sëriñ Baara daana fa ñëw. Noonu itam nag ni la jaxasoo woon ak magam nag sëriñ Moodu Baara Mbàkke, ba daana nettali nag lu bare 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 bari nag ci sëriñ Moodu Baara, di wax ne nag ñoom ñaar itam nag séqoon nañ ko ci ak kóllëre. Ku ay magam nag joxoon cër la, ku yoonu murit itam nag respecté woon itam nag la woon. Sëriñ Abdul Aziz moom Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke su masaa sas nag mbooleem njabootuk Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke gi, moom soxna Maam Asta Mbàkke li muy sas góor ñi nag la koy sas. Ba wax nañ ne am na bis nag soxna Maam Asta Mbàkke nag di ko ko laaj, mu di ko xamal ne daal cërub góor nag nga amee. Ku jaxasoo woon nag sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja la. Ñoom ñaar nag ñoo bokk nag benn bis nag bu ñu feeñ jamono. Kii feeñ jamono nag ci suba gi, kii feeñ jamono nag ci ngoon gi, ci atum 1926. Sëriñ Abo Mbàkke Madiana ku jaxasoo woon nag soxna Maam Asta Mbàkke Baara, foboon na doomam nag soxna Aminta Mbàkke, joxoon ko soxna Maam Asta Mbàkke nag ngir mu yar ko. Daana gana ji itam nag soxna Maam Asta Mbàkke Baara. Soxna Maam Asta Mbàkke Baara itam nag daana gana ji itam nag sëriñ Abo Mbàkke Madiana ci quartier boobu nag di Touba Yëmbal. Noonu itam nag ni la jaxasoo woon nag sëriñ Amar Fall Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag foboon na lu tollu juróom-ñaari doomam, jébbal ko nag soxna Maam Asta Mbàkke ngir soxna si nag yar leen. Noonu itam nag ni la jaxasoo woon nag soxna Xadi Mbàkke Baara bu Kaolack. Saa bu soxna si nag masaa dem nag Poroxaan, bu ñibbisee nag dana jaar Kaolack itam nag ci soxna Xadi Baara gane ji ko. Soxna si nag daana ko wax na nag yaay sama doomu sëriñ, ak xaritoo gu yaatoo yaatu nag lañ amoon. Ba wax nañ ne nag soxna Xadi Baara itam nag yërey Baay Faal itam nag la daa sol ci diirum nag la fa soxna say nekk. Kóllëre nag akuk cofeel itam nag gum amoon itam nag ci magam ji. Ku jaxasoo woon itam nag soxna Faal Mbàkke la nag bu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Ku joxoon cër nag soxna Maam Asta Mbàkke mii la. Ku jaxasoo woon nag itam nag soxna Aminta Mbàkke la moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bu Géejawaay. Ku jaxasoo woon nag soxna Aminta Mbàkke la nag moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Ku jaxasoo woon nag soxna Xadi Mbàkke la moom Sëriñ Ibrahima Mbàkke Ndar. Ku jaxasoo woon nag soxna Aminta Mbàkke nag la bu Poroxaan di doomu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Puso nag lañ ko jàppe woon nag ci kër Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Jort nañ ne daal bari na yoo xam ne daal xew na su ko fi fekkoon nag loola itam nag du am. Jëmmi puso nag la yore woon nag ci njabootug waajuramam wi. Ku ragaloon itam nag ku fés la. Ba tax na nag saa su ne itam nag ak njabootam wala ñi nga xam ne ni daal moo leen yar itam daana leen wax na nit itam nag day am sutura, nit itam nag day nëbbu. Ci misaal itam nag wax nañ ne tabaxoon na këram ba mu egg, mu def ca nag ay Buntu Seng. Ñu di ko laaj nag lu waral lii, mu leen di wax ne nag am na ko, waaye doomu aadama nag dafa war a dox nag ci sutura. Jaxasoo woon ak nag la soxna Faa Mbay Jóob, dëkkoon itam nag Ndakaaru. Ku jaxasoo woon nag soxna Nday Caba Jaañ la, nekkoon nag soxna Sëriñ Abib Si. Soxna Nday Caba mi itam faboon na doomam itam nag ndayale ko soxna si, ngir ak kóllëre gu yaatu nag guñ amoon ak jikkoy soxna si nag tam doy ko. Ku jaxasoo woon itam nag Ajaa Aminta Ndooy la. Ku jaxasoo woon nag soxna Yaasin Jeng la. Ku jaxasoo woon itam nag ak soxna Yaasin Caam la. Soxna Nday Njaay nag bu Seex Ngom itam nag ku jaxasoo woon la itam nag ak soxna si. Soxna Kumba Baxaw Jóob itam nag moom itam wala réew soxna si itam nag la woon. Sëriñ Maam Raan Laay bu Yoof itam nag ku jaxasoo woon la itam nag ak moom. Ku jaxasoo ak maam Abdul Aziz Sy la nag bu Tiwaawoon. Noonu itam nag ni la meloon itam nag ak Seex Tijaan Si nag Al Maktoum ak soxnaam nag suñ doon wax nag soxna Ayda Dem. Noonu itam nag ni la jaxasoo woon ak sëriñ Abib Si nag bu Tiwaawoon. Ku jaxasoo woon nag ak labbe Ambroise Tine. Soxna si nag ci clinique bi mu génnee àdduna, ci clinique boobu itam nag la labbe bi newoon. Ginnaaw bu mu ko wooloo nag ba giseeg labbe bi nag, ci lañ fasante woon nag ak kóllëre, ba labbe bi nag daana wax ne nag moom mooy labbe bi nag Seexul Xadiima. Ku jaxasoo woon ak naar bii nag ñuy wax nag Nadara Sil Sili, dëkkoon nag Ndakaaru nag ci rii Garas la. Ci gàttal daal, dundug soxna maam Asta Mbàkke nag dundug pusa nag la woon. Lépp daal lu masaa gis nag dana ko ñaw nag. Moo waral daal bépp tarixa boo dem nag am na nag ñu fa jaxasooloon ba am fa nag ay cëri cëri cër. Moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag bari na nag ay turitim nag yu ñuy wooye nag ay turandoom. Am na ñu ciy wooye nag soxna maam Asta, am na ñu ciy wooye nag Ajaa, am na nag ñu ciy wooye nag Waalo.
Turandoo soxna maam Asta Waalo Mbàkke wa di doomu Cheikh Mamadou Amin Baara Mbàkke mi ngi génn àdduna nag ci feebar bu gàtt nag bu ko tëral ci clinique nag de l'Amitié nekk nag ci Ndakaaru, ci bisub àjjuma 10 fan nag ci weer wi nag di maamu koor ci atum 1435 nag ci gàddaay gi. Àjjuma 10 fan nag ci weeru maamu koor ci atum 1435 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy vendredi 11 avril ci atum 2014, vendredi 11 avril nag 2014. Doomam ji ko yoroon nag di soxna Mariamu Jaw yëgal ko nag xalifa baayam di xalifa général nag des mourides di sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke itam nag moo sàkku ci àjjuma jooju bala ñoo julli tisbaar nag nañ ko jëlelee soxna si Ndakaaru nag indil ko ko Tuubaa. Noonu mu ko sàkk woon itam nag noonu lañ ko ko amale ci jullikaayu àjjuma ji nag ci jumaa ji la sëriñ Amdi Buso wax ne nag tey jii daal doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag moo génn àdduna. Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mii toog nag mi ngi sàkku ci bu ñu sëlmalee képp ku mën a dem armeel yi nag gunge doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bii nag nanga ko def. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag moo ko jullee, ñu denc ko nag ca Baqiya. Ab xalifaam nag mooy sëriñ Siidi Gay Masaar, moo fi toog nag ci atum 2014 nag ba nëgëni di sàmm nag ndonoom nag ci wàllu góor. Wàllu jigéen ñi nag kiy sàmm ndonoom mooy soxna Mariamu Jaw. Ñu ngi leen di ñaanal nag suñ boroom nag guddal seenu fan nag te wéral seeni cër te yàggal leen nag ci seen toogaayu waajur boobu ak mbooleem nag ñu ñu séqal turandoo maam Asta Waalo Mbàkke wi. Soxna si nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci luñ tudde ak màggal. Am na bis nag bu mu doon amal nag ca Ndakaaru, jagleel ko nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke ak bépp kilifa nag ci yoonu murid wi. Bis boobu itam nag amal na ko nag ci mbooleem quartier yim jaar nag ci Ndakaaru ba ni mu demee nag Parcelle daa ko fa def itam. Bi mu fi bàyyi ko nag njaboot gi itam nag ñi ngi koy wéyal, boole koog nag bis bi nga xam ne daal ci la génn àdduna nag muy 11 avril. Bisub 11 avril bii nag ci teewaayu mbooleem njaboot gépp nag lay nekk. Am na beneen bis itam nag buñ koy fàttaliku di bis bi nga xam ne daal ci la feeñ jamono,
muy 28 fan nag ci weeru gàmmu. Bis boobu nag ci la feeñ jamono nag ci Kébémer. Bis boobu itam nag ci la doomu baayam ba itam nag sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja itam nag feeñ jamono. Kii feeñ jamono nag ci suba gi, kii feeñ jamono itam nag ci ngoon gi.
Bis boobu nag njaboot gi nag dañuy def kenn ku ne nag fa nga nekk nag fa nga koy dundale. Ñuy ñaan ci turandoo soxna maam Asta Waalo Mbàkke wa doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke ba, yàlla nañ ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram, taas ñu itam nag ci barkeem. Lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay alxuraanul karim. Amin.